Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, ñoo ngi beral nuyoo jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di leen ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bi ñu nekk di bisu àjjuma. Di nuyu baax Oustaz Alioune Sall, di ko ziyaare bu baax, di ko namm, di rafetlu bu baax a baax émission yeeg taxawaayu am solo yi ci njàngalem lislaam mi. Noonu lañ koy ñaanale mboolem soppe yeeg am di jàmm yi nga xam ne ñi ngi wettali ko suñu jotaay bi nga xamante ne mooy Almisbaax. Ñu ne ci groupe Almisbaax yi, ñu ne ci daara Almisbaax, di ñaanal suñu wayjur Oustaz Saliou Ngom, yal na ko Yàlla yokk wér, yokk ko tawfiix, moom mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji. Waaye di nuyu suñu jigéen soxna madame Diouf fële ca Total, soxna docteur Anna Dia, nuyoo yaa ngi noonu, ma bañ a dugg ci lim bi rek teg ko ci sa loxo, waaye joxal ma madame Dieng am nuyoom. Ñoo ngi doon ñëw ci fajaru ajuma yi tey, bëggoon a waxtaane mbind moo xamante ne day dellu siwaat ci wàllu melokaanu nit ki, maanaam wàllu yar ak yi nga xam ne moo ci aju. Xam naa danaa jël téere bi nga xam ne moom la ñuy wax Nahju, ñi yaroo Bawal ñu baree bari léeg-léeg bu nit ñàkkee ab yar ñu ne ko xanaa jàngoo Nahju. Menn mbokk di sàkku nag ne ma léeg-léeg façon bind yooyu, xeet yooyu, buñ ko mën noon di am ci jotaay yi du yàq dara, te lépp loo xam ne jàpp nañ ne buñ ko waxtaanee mu amal ñu njariñ, amal leen njariñ, daañu ko indi ci jotaay bi waxtaan ci ak yéen. Moo tax ma bëggoon koo tàmbali, ñu di ko jéem a topp ci fajaru àjjuma yi incha allahu taala. Yàlla nañ ci dajeeg ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala. Nahjul Qadaa il Xaaj téere la boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bind, waaye nee na ci lépp loo xamante ne ki bëgg a àgg ci Yàlla, Yàlla gërëm ko, aajo woo na ko ci ay melokaan yu mu war a melowoo, dana ko ca soññi kemtalaayal kàttanam. Bi muy door téere bi rek lim njëkk a wax mooy xadis bi, xadisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu waxoon Te Seydina Umar ibnul Xattaab radiallahu anhu nettali woon ko, wax ne innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Hadis bu gudd la, waaye ñaari baata ñi nii yoo xam ne doy na sëkk waajtaay woo xam ne kuy bëgg a dugg ci mbir war na koo xam. Mooy jëf yépp mi ngi aju ci yéene yi, maanaam li tax jëf baax, la ngay amee ca jëf ja, la nga cay xaar ak la la ca nar a fekk. Ndax kenn ku nekk la nga yéene ca mbir rek loola nga cay am. Wa innama li kulli imrin ma nawa. Xadis boobu ba ko yonent bi waxee tegoon na ca gàddaay ga, ku gàddaay ndax nangam loola nga cay am, ku gàddaay ndax nangam loola nga cay am. Nga xam ne day tegtale ne buñ naan yéene ji na sell, loolu lañ ci jublu. Ndax li nga fas mu nekk ci sab xol te nit ñi xamuñ ko, waaye yow xam nga ko, loolu mooy li ñu tuddee yéene. Yéene nga xam ne moo la tax di def jëf ji. Nit ki nag lim yéene léeg-léeg mu wuute ak li muy wax. Am na ñoo xam ne liñ fas bokkut ak liñ feeñal. Liñ feeñal nii ba nga jàpp leen ci kaw bokkut ak liñ nëbbu ci biir. Liñ nëbbu ci biir leneen la. Léeg-léeg am loo xam ne feeñaluñ ko waaye moo feeñ ci seen kaw léeg-léeg, doon koo xamante ne kaw gi ku oyof la, waaye li ñu natte diis muy ak ngëm yàlla ak gore ak doylu, biiram ak ruuxam ak yëg-yëgam yépp, loolu la feese dell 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 dell. Loolu mooy mbirum pas-pas. Bu nit ki di joxe la ko tax di joxe loola la, bu nit ki di gàntal la ko tax di gàntal loola la. Maanaam yéene ji daa am solo ci mbir, lu am solo la. Danañ ci ñëwaat ci taxaw ci yéene moom nga xam ne mooy tàqale ngistal ak lu dul ngistal. Yéene moom nga xam ne mooy dindi bokkaale ci mbir ak lu dul bokkaale. Waaye yéene jooju nga xam ne mooy rafetal ab ànd. Waaye yéene ju baax jooju nga xam ne mooy tax ki fas pas-pas boobu ci yéene bokk ci ñi nga xam ne danañ fayeeku ëllëg yowmal xiyaam ci kanam borom bi subhaanahu wa taala, àgg mu gërëm leen. Wa innama li kulli imrin ma nawa. Mu ne nag dafa bokk ci xikam. Xikam danañ ci ñëw yu baree bari ci waxtaan wi, mooy wax yu am njariñ ya. Boroom xam-xam yi daan nañ ko tënk. Am na boroom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Ataillah al Iskandari, indi woon na ci yu baree bari yoo xam ne xikamam ya lañ ko tudde, dajale ko muy ay bind yu yaatu yu am solo yoo xam ne suñu wayjur imaam Ahmad Dam Njaay ku koy topp léeg-léeg mu jël ci benn boo xamante ne ku ci jàpp te doyloo ko sax mu defar sa dund, ndax xóot gum xóot nga xam ne mooy wax yu am njariñ. Damay seetaan suñu wayjur wa dëkk ca Mbooro te génn àdduna, Baay Maxtaar Sekk Mbooro, yal na ko yàlla yokk yërmande. Waxam ye yéeme lool, bari ay xikam lool. Ma ne lii de bu doon tax dañ koo bind niñ bindee woon téere yi ci arab, da nga gis ku toog di jàngale te waxi Baay Maxtaar Sekk Mbooro ji lay waxtaane, ndax bari na yu ñuy waxtaane ci àdduna bi wërngal këpp ci ay wax, waxuñu lu toll ne lim wax. Wolof nag daa am cat, moom du jàng boppam, daa bokk ci cati wolof. Wolof du jàng boppam, bët itam jege kiiraay la ci moom. Waaw, jege li ko jege dëgg dëgg du ko gis, moo tax du gisi xefam, waaye lu ko sori mu gis ko. Kon xikam a ngi noonu, wax ju am njariñ. Mu indi baat boo xamante ne ñëpp a ko soxla, rawatina jamono ji ñu nekk, ndax daa wax ne man talabal amra wa jadda wajad. Nee na koo xam ne day sàkku am mbir, day sàkku am mbir, waaye sax ca sàkku ga bañ a yokkat, bañ a gaaw a bàyyi, dana ko am. Waaw, lam doon wut loola dana ko am. Waaye kuy sàkku am mbir tàmbali mu dëgër nga bàyyi, tooba saxal baa ma sulli, da nga sulli tooba yu bari waaye doo jot a góob dara. Moo tax kii sàkku am mbir day nangoo ànd ak mbir ma ci ndànk-ndànkal, ci ndànk-ndànkal, maanaam tegoo ci ay coona, muñ ci ay jafe-jafe, am jomi nangoo xaar ba résultat ya am, am jomi nangoo xaar bala cay meññe meññe ca. Looloy man talabal amra wa jadda wa jadd. Kuy sàkku am mbir te góorgóorlu ca, te góorgóorlu ca, Te sax ca, te sax ca, dana ko am, dana ko am. Am na ñoo xamante ne tuutee teewoon ñu am ndam ca lañ doon def, waaye dañoo gaaw, dañoo yokkat, dañoo yokkat. Gaaw a yokkat baaxut, gaaw a yokkat baaxut. Moo tax koo giseel mu naan la sonn naa, lii kenn xamul lum doon. Ah, li tane sax mooy di ko wax ba noppi nekk ca, ndax bu boobaa njàmbat lay tudd. Njàmbat moom lim lay jural rek mooy wàññi sa personnalité. Njàmbat mu bari day tax a doyadi, ndax nit ñi dañuy xam sa situation, te xam gi du tax ñu jariñ la dara, du tax ñu teggil la ko di. Te xam ne nag yow mi jékkoo, nga xam ne yaa ngi woon nit ñi ne leen man jékku ma, yéen kat da ngeen a yaakaar ne man ko am maanaa la, waaye man awma maanaa. Yéen kat da ngeen a yaakaar ne man ko am solo la, waaye awma solo. Yéen kat da ngeen a yaakaar ne man denc naa dara, waaye man am ndóol laa. C'est-à-dire kiy jàmbat daa mel ne loolu la bëgg a wone ci kanam ñi muy jàmbat. Lim leen bëgg a woon mooy ki ngeen ma teg duma kooku. Waa léegi loolu ku bu génnee ci nit ki suufeel boppam lu ci des, bu génnee ci nit ki doyadil boppam lu ci des. Te Yàlla xam na ne léeg-léeg nit dana jàmbat ci barab boo xamante ne moo tane ka muy jàmbat fuuf, kooka bu jotoon ci yow sant mu lay déglu nag, yaa ngi koy faj sax nag, ndax li ngay wax nii yaa ngi koy yóbbee nag mu yëg ne ndekete man nag maa war a góorgóorlu nag te war a muñ. Xanaa loolu bis bu set sax ku nar a defaru da koy def. Léeg-léeg nga taal télé bi dégg waxtaan woo xam ne da nga naan ah man nag war na maa sant Yàlla, man nag war na maa gën a góorgóorlu, man nag war na maa mën a nangam. Ñi nar a jëm ca kanam ñëpp dañuy wax loolu seen bopp, dañuy wax ne war na maa gën a góorgóorlu, war na maa gën a muñ, war na maa gën a nangam. Man talabal amra wajadda wajad. Waaw, kuy sàkku am mbir sax ca sàkku ga dana ko am. Loolu mooy li logique. Li logique mooy lam doon sàkku dana ko am, incha allah dana ko am de. Waaw, kon wa man qaraa al baaba walajja walaj, li mu waxoon la baamuwaat ci weneen waxin, mu ne ci misaal koo xam ne dafa sax ci di fëgg ab buntu, di fëgg ab buntu të bàyyi, dana tàbbi, maanaam danañ ko ubbil, dana dugg, dana dugg. Waaw, sax ci am mbir rek nekk ca, nangoo xaar, mbir ma dana la jariñ, mbir ma dana la jariñ. Waaye ki ñëw di fëgg tey ne koŋ-koŋ benn yoon, daal di ne ah fii da ngay fëgg ba sonn daal dem. Mën naa am boo fëggaatoon ñu ubbil la, mën naa am boo fëggaataatoon ñu ubbil la, mën naa am boo bàyyi woon ba suba boo ñëwee fekk ko fi mu ubbil la. Waaw, mi ngoog, maanaam la ngay sàkku doon loo xamante ne nii da ngay gëm ne boo ca saxee danga ko am. Ñaari wax yi ñoo bokk maana, moom la indi ci ndoorteel téere bi. Man talabal amra wajada wajad, wa man xaraal baaba walaja walaj. Muy lu am solo. Defe naa waxtaane motivation yi ma daan wax ak soññe yañ daan soññee, ñaari wax yi doy na sëkk laxasaay, doy na sëkk laxasaay. Sëñ Ibrahima Thiam ba nga xam ne bu ko nit ci laxasoo day gëm ne dana baax, ku ko waxati dana baax mu gëm ne effectivement dina baax lool. Ndax am na koo xamante ne tey bu fàttalikoo démbam day yëg ne gëm ne dana baax a tax mu agsi fii. Moom la mag ñi daan wax naan ndar xëyut xëy sotti, booba ndar daa rafet ak i làmpam, waaye ñu bëgg laa xamal ne la xëyut xëy mel noonu, xëyut xëy mel noonu. Ñu bari ci ñun ndaw ñi li tax suñuy mbir di mel ni muy mel, yàkkamti lay doon, yàkkamti. Réew mi ngay gis koo xam ne day door a noppim njàng, war a door a dugg ci liggéey, waaye ci saasi rek fi mu ne bëgg naa am kër, bëgg naa am oto, maanaam lépp lu nit di am rek bëgg na mu daje ca saasa. Gis koo xamante ne nii ma ngay siggi seen nit, dégg ñu koy coowal alal ju bari, mu bëgg ne tey tey ma am ko. Moo tax yi ngay dégg yépp nga di ko dégg, yàkkamti, yàkkamti ko nga xam ne nit ki yàkkamti na ko, nit ki yàkkamti na ko. Ala kulli xaal, li mu bëgg a wax mooy bind yi nga xamante ne moo nekk ci Nahjul Qadaa il Xaaj, ndoorteel mbind mi ci tarjumaan ji laa nekk, ku ko xool gis ne lépp luy soññee ci taxawaay mi ngi ci ñaari wax yi ma waxagun. Bu njëkk bi mooy rafetal sa yéene ci li ngay jëf. Bu ñaareel bi mooy am patience, maanaam bañ a yàkkamti, bañ a yàkkamti. Yonent saa sallam nee na yàkkamti ci seytaane la bokk, seytaane la bokk, waaye nag teey ci Yàlla la bokk. Kon yàkkamti la muy jur rëccu lay doon, Réccu. Am na koo xamante ne tey bu doon am mbay la, am na fu mu tàmbali woon a bay wala fu mu xalaatoon a def dara, waaye yàkkamti tax mu bàyyi ko fa, dox 5 at romb ko fa def lu mel ne la mu bëggoon a def, mu ko daan romb di xaar, tey kooka teraanga yëpp wuy si na ko. Loolu defe naa gis ngeen ko fu baree bari. Wa man xara al baaba wala ja wala ji. Mu ne ba tey bokk na ci xikam yooyu, te mooy wax yu am njariñ yooyu nga xam ne dañ ko doon wax, mooy man am saka anil fuduli udda min arbaabil uquli. Nee na koo xam ne dafa téye boppam ci amul njariñ, koo xam ne dafa téye boppam ci nga xam ne amul njariñ, nee na kooku day dees na ko lim boole ko ci borom xel yi. Waaw, boromum xel dëgg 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 bu ñu leen di lim, foo fekk koo xamante ne la ko amul njariñ, la ko amalul njariñ da caa téye boppam ba dugg ca, booy lim ñi am xel boole ko ci. Waaye koo xamante ne day dugg ci loo xamante ne amalu ko benn njariñ lu dul lu koy lor la, kooku booy lim ñi gàtt xel dëgg boole ko ca, ndax xel ma guddul. Waaye min arbaabil uxul, ñoo ñi nga xamante ne ñooy borom xel yi, nee na ki nga xam ne dafa téye boppam nag ba du tàbbi ci ak neen. Fudul mooy loo xamante ne bu dee ci njariñi àdduna amul lum koy jariñ, bu dee njariñul alaaxira amul lum koy jariñ, maanaam ak neen la ci moom, ak neen la. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne ci neen rek lay sonn, ci yu amul njariñ rek lay sonn. Maanaam mën naa def 2 heures de temps ci téléphone am bi ngàbbu ko, def ci connexion teen, waaye TikTok lay nekk di faxas. Bu faxasee mu jëm kaw ba mu yàgg mu faxas mu jëm suuf wala mu jëm ci côté bi. Léeg-léeg lii di commentaire ak ree ba perte temps bu bari, maanaam 2 heures de temps yoo xamante ne mënoon na cee yokk xam-xamam, mënoon na cee documenté wu liir ci dara, mënoon na cee dem liggéeyi, mënoon na cee jàng alxuraan. Yi ma njëkk a wax yu baree bari mën naa doon ay njariñu àddunaam ak alaxira sax, waaye mën na cee wut tiyaaba ju bari, waaye ma nga ca la ko amalul njariñ, la ko amalul njariñ. Ñun li ñu sànk ci waxtu kenn xamul nu mu toll. Beneen ñetteelu xikama ngi noonu ci wax yu am njariñ yi. Koo xam ne téye na boppam ci lu amul njariñ, anil fuduli, nee na kooku day mënees na koo lim boole ko ci arbaabil uxuuli, ñi nga xam ne ñooy boroom xel yi. Waaw, ñi nga xam ne ñooy boroom xel yi. Bind yi de mi ngi fi woon, suñu magi réew a ko bind, jagleel ñu ko ñun. Léeg-léeg nit mokkal alxuraan ci daara ja ne jàng naa naxju, daal di koy wen ginnaaw dem, waaye moom mi ko jàngoon ba noppi moo mën a yàkkamti nag léegi, ndax jegee luñ ko ko woon, xamul woon ne man talabal amra wajadda wajat du lum doon xam rek jàll, waaye lu mu war a jikkoo woo la, lu mu war a jikkoo woo la. Man xaraal baaba walajja walaj, naka noonu, waaye góorgóorlu ba du tàbbi ci ak neen it naka noonu. Man am saka anil fuduli udda min arbaabil uquli. Beneen bi ci topp ci xikam yooyu mu ne man laazama mujahadata nafsihi faaza inda xululi ramsihi. Est-ce que nee na koo xamante ne dafa taqoo di jihaat ak bakkanam, maanaam di xeex ak bakkanam, bakkanam di bëgg a dugg ca safaan ba, muy bañ xeex ak sa bakkan fi jamono ji toll. Waaw, xam nga ne loolu jafe woon na, waaye jafe na tey itam, mësta yomb nag, ndax bakkan moom day fippu am ci lum jëm waaye gënut, da koy alak alagaale la. Nee na nag ku taxoo jihaati bakkan jooju, nee na kooku day aji texe lay doon buñ ko tàbbalee ci bàmmeelam. Bu duggee bàmmeelam dana doon koo xam ne ku texe lay doon. Waaw, inda xuluuli ramsihi, rams mooy xabru. Nga dégg ci waat ak njàmbaar goo xamante ne mi ngi la koy mooñe ci xikam yi nga xam ne moom laa indeegun. Waaw, koo xam ne taxoo naa jihaati bakkan, xam nga jihaat moom jihaat ak noon yi, noonu nit bi nga jàkkaar lool, léeg-léeg jamono soppee ko yeneen i forme yoo xamante ne du demeeti nam daan demee, waaye doomu aadama bi dafa am ay noon yu ànd ak moom. Noon ba ca gën a rëy nag mooy bakkanam. Boo notut sa bakkan ba sa bakkan not la, lu ne mën nga koo def, lu ne kooka mën na koo def, lu ne yàlla xam na ko. Waaw, moo tax sant yàlla góorgóorlu lu jara def la. Sant yàlla góorgóorlu lu jara def la. Àdduna yaatu na, àdduna doy na waar. Àdduna yaatu na, àdduna doy na waar. Barki démb rek damay dox fii ci mbeddi New York yi, gis Barab boo xam ne ña nga takk drapeau yi nga xamante ne bu doon Sénégal la, bu cat li génnee rek ñoom Babacar Mbuub jóg daan ñuy woo ñu tàmbali, mu fees dell. Ñu ne ma fii yëpp de daanaka ñoom ñoo fi dëkkee. Léeg-léeg nga dajeeg nit koo xamante ne moom soppi na boppam. Am na sax gone goo xam ne seen école ko tànnaloo ne ko yow góor nga bëgg a nekk wala jigéen, te moom góor la kat. Xam nga ne góor gu ne léng ñi naan ko yow léegi fi nga toll war ngaa mën a tànn, am nga liberté ci tànn ndax góor nga bëgg a nekk wala jigéen. Mu ne man jigéen laa bëgg a nekk. Léegi nag ñu tàmbali ko bàyyi nag muy def yëfu jigéen. Man bu ko neexee damm loxo bi di waxe ni jigéen di waxe, bu ko neexee dem opérer ñu def ko mu mel ni jigéen, et cetera. Ma ne seytaane daal ak bakkan yàgg nañoo not aw nit, waaye da nga ci yége ne liggéeyu lislaam ak defar suñuy comportement luñ ko jëndee jar na ko, luñ ko jëndee jar na ko. Ay mbégte yu rëy rëy nga ciy am. Toll na ne bi may dox démb ba yam ci zawiya Tijaan bi nekk ci New York, ma gis ñu bind ci bunt bi maanaam masjid Cheikh Sidi Hadj Malick radiyallahu anhu. Yàlla xam na ne lu gën a yéeme loolu amut. Suñ mag ñi liñ daj ci diine, nga xool góor gi Cheikh Sidi Hadj Malick radiyallahu anhu ca Ndar, ca Tiwaawoon ba ci Ndakaaru, ak zawiya ba góorgóorlu gam def. Tey boo ñëwaatee xam naa fa mu tëdd tey, aaya jam daan wax ne inna allaha la yudiixu ajral muhsinin, borom bi du sànk mukk fayug ñi nga xam ne dañuy rafetal, da ngay yëg ne fay na leen te barkeelal na leen. Nga xam ne njaboot gi nga waajal fu ñu dem samp fa la nga sampoon, fu ñu dem samp fa la nga sampoon. Waaw, damaa jëlale nag yeneen daara yeeg yi ñu tudde kër Sëñ Tuubaa yeeg yi nga xam ne moom la ñu tudde jàkka yeeg yi nga xam ne moo ci am. Waaye image boobu daal yàlla xam na ne ci yéeme la bokk, ci yéeme la bokk. Mbokk yi, am nañ lu bari loo xam ne buñ ci góorgóorloo te dox suñ diggante ak suñ bakkan mën nañoo jural lu bari. Waaw, mën nañoo jural lu bari. Dafa am nag ay gàllankoor yu dox ci diggante yi yoo xamante ne kenn ku ne taxawaay bi nga war a taxawee boo ko taxawee wut fa nga bëgg ñu teg la fa, ñu teg la fa mën naa jafe, mën naa tàmbalee amee rëng-rëng. Wax naa ne yàlla mëstu yónni benn yonent ne ko boo demee noppil, wa ma ala rasuli illa al balaax. Kon ab missionnaire day am programme te it day àddu ca lay xew ca pénc ma. Waaye yàlla itam bi muy wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxu ko ne ko waxeel num la neexe, waaye da ko ne waxeel nii. Defe naa xul yi ci alquran buñ koy tekki ñoom Oustaz Alioune Sall ñi mën a firi alquran dañ ñaan borom bi ne ko waxal nangam, waxal ko sa bopp. Léeg-léeg ñu ne da koo wax ne ko waxe ko nii, waxe ko nii nag ci kilifa mën naa wax loo xam ne yow doo dégg kàddoom mu nekk bruit ci say nopp, waaye fekk na bari na luy yëngu ci kaw ba def ay jeexital ab liggéeyama ay jëfama. Waaye ala kulli xaal am na daal yu baree bari yoo xamante ne buñ ko junjee mu doy, ñoo ngi delluwaat di ci xaaraat ñëpp, waaye di ci xaar nag ñi nga xamante ne seen kàddu day def jeexital. Ndax koo xam ne boo jógoon di dem bu la nee toogal nga toog, bu la nee toogal nga toog, ndax loolu la yàlla dogal. Te itam loo xalaat ne sedd na xolam nga amee ci ngërëmul borom bi subxanahu wa taala ma nga ca ak yow. Lii tax ba nga gën koo jekku itam boo geesoo gis ko ca dana gën a dalal sam xel, dana gën a dalal sam xel. Waaw, réew mi moom daa wuuteeg yeneen réew yu bari. Sénégal mën nañuy tudd démocratie ak liberté ak loi ak ay droit ak yu ne ñu tudd ko comme niñ koy tuddee ci àdduna si yëpp. Waaye nag boo ñëwee suñum réew da nga yëg ne dañoo amaat yeneen i réalité yu fi nekk, yeneen i réalité. Ndax yooyu yëpp bi mu amee léeg-léeg nit bëtam dana xonq te du xalaat ab avocat buy solub robb, waaye day xalaat kilifaam gi mu tudde kilifa ak diine ngir kooku ñëw taxawu ko. Te ku nar a lijjanti yow mal xiyaam nag lijjanti àdduna gën a yomb. Waaw, lijjanti àdduna moom moo gën a yomb, àdduna gi régler fi problème yi moo gën a yomb, parce que diggante problème mu nit ak nit la. Moom góor guy takk tubéy ak nangoo dogu doo nga koy régler. Waaw, yow mal xiyaam moom demaguñ, borom bi subxanahu wa taala lañ fay fekk ki yëfam. Moo tax nag li nga yëg ci àdduna, li nga yëgul nag nit du yëg lépp, waaye lañ ca mën a taxawee taxawee ko ca dana bokk ci li nga xam ne day dimbale. Tegtalewul nag ne dañ ne taxawee wuñ luñ war a taxawee wala waxuñu liñ war a wax, ndax mën nañ koo taxawee te duñ ko yëg wala ñu wax ko te duñ ko dégg, ndax yooyu mën naa am. Waaye bu résultat yi agsi wut bañ làmb ko di ko dajit, sañees naa ñaan nag, sañees naa ñaan kat surga moom lu mu ñàkk-ñàkk kàddu nag ci kër gi sañ a wax suur naa reer. Ku taxoo xeex ak bakkanam dana doon koo xamante ne dana texe bu duggee ci bàmmeelam. La nga cay déggee mooy ku topp bakkanam Dana doon koo xam ne ku texee di lay doon bu duggee ci bàmmeelam. Buñ Yàlla may ñu dund ba ajuma ji di ñëw, danaa ñëwaat ci suñu téere bi ñuy tàmbalee waxtaane ci fajari ajuma yi, muy Nahjul Qadaayil Xaaji, nekk ci baat yu njëkk yi nga xam ne ñi ngi jéem a wax xikam yi nga xam ne moo ci nekk. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole aar, yal na Yàlla defal kendalu jàmm, yal nañu Yàlla nangul suñuy jaamu te jéggal ñu suñuy bàkkaar. Ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare bu baax, di bég ci ni ngeen di àndeek ñun jotaay bi. Jaajëfal bu baax imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.